Xam ne ni mooy décision cour d'appel, parce que première instance dañuy àtte, damay taxaw, su may avocat taxaw, ñuy plaider. D'accord ñu première instance, ñu dem deuxième instance, mooy cour d'appel. Ñu taxawaat foofu cour d'appel, ñuy plaider, wante kenn du taxaw cour suprême. Cour suprême daanaka procédure yi lay xool: est-ce que waa cour d'appel lu ñu def, est-ce que jaadu na am déet? Est-ce que waa cour d'appel lu ñu def, est-ce que jaar na yoon am déet? Est-ce que droit wu Barthélémy Dias, ay àq ak ay yelleefu Barthélémy Dias, est-ce que respecté nañ ko, waaw wala déet? La condamnation définitive de Barthélémy Dias s'est passée en 2017, elle a été proclamée par la cour d'appel. Les 5 ans sont révolus et passés, te xam nañ ko, mais ci jaay doole kese la ñu nekk. Waa yéen maintenant, yéen na ngeen da ngeen di radier Barthélémy Dias de l'Assemblée nationale pour condamnation définitive. Waaw, mais yéen amoon ngeen possibilité def ko ci mandat ba 14e législature. Lu tax defu leen ko? Lu tax defu leen ko? Yéen defu leen ko, yéen a xam lu tax defu leen ko, du noonu? Waaw, yéen maintenant, yéen su ma ko déggee noonu, yéen daal ci gàttal, yéen ci gàttal, saa bu ma amee maintenant benn mandat, da ngeen di ne waaw, Barthélémy Dias dañ ko condamné, maintenant dañ koy révoqué. Waaw, ba kañ? Waaw, ba kañ daa bëgg a xam. Waaw, maintenant may laajte, di interpeller Sénégalais yi, yéen ci dëkk bi ngeen dëkk, dëkku leen feneen. Damay laajte: est-ce que man Barthélémy Dias, est-ce que man kese la ñu condamné définitivement ci Assemblée nationale bii? Est-ce que man rek may député ci Assemblée nationale bii bu ñu condamné définitivement? Fii am nañ kuñ fi condamné définitivement, ne ko yow munoo bokk ci ay élection. Waaw, man bañ may condamné, kenn waxul ci décision bi man munuma bokk ci élection. Te mu ngi may dégg. Moom su ma doon bokk ci ay élection, bu mu génnee ci kaso bi, lu tax nekkuloon candidat? Damay laajte. Waaw, maintenant ministre de la Justice, dama koy laaj moom, ci 165 députés yi, est-ce que moom gisu fa benn député bu fa suspendre mandat am? Est-ce que moom dañ ko condamné définitivement il y a moins de 5 ans am déet? Est-ce que moom ci condamnation bi, est-ce qu'on a bien dit que il est inéligible? Damay laajte. Tey damaa yeewu, ñu ne ma waaw, man Barthélémy Dias dañ may def contrainte par corps su ma fayulee 25 millions. Daanaka ci dëkk bi moom tey nit mën a def lu ko neex ba bëgg a dem ba jël sa bakkan, wante su demee ba ñaaw, yow ci gàttal yow yaa koy jox ndàmpaay. Noonu la mbir bi demee. Ñu ne ma su ma fayulee 25 millions yooyu, dañ may contrainte par corps. Contrainte par corps mooy ci gàttal mën naa yeewu suba, gars yi ñëw jàpp ma rek, yóbbu ma kaso. Waaw, sànq ndeysaan maa ngi taxaw, su ma yaay di ma ne waaw, man bugguma xam lu xew, maa ngi dem jëli su may urus, maa ngi jaay xaw ma lan. Ma ne ko yaay booy, ma ne ko wax dëgg Yàlla nag, man yoruma 25 millions. Waaw, xaw ma nag nu muy demee nag, wante ku ma bëgg tamit yóbbu kaso, wax dëgg Yàlla da nga may yóbbu fu ma miin rek. Wante lu ma xam, wante lenn moom xam naa ko, da nga may jaay doole kese, parce que yow tamit dañ laa condamné te yor nga 200 millions, te yow tamit wax dëgg Yàlla justice la condamné. Kon nag man su ma naree fay 25 millions, yow tamit ma góorgóorlu tamit fay tamit 200 millions bu noonu. Maa ngi remercier suma xarit yi, parce que maa ngi dégg léegi nii suma xarit yi nee nañu dañuy def xawma cagnotte, dañuy cotiser pour fay 25 millions. Ah, ba may politique ba tey nag, wax dëgg Yàlla, tey am naa du ma metti, parce que lu ma gëm mooy dans un état de droit, nit mënu la fekk sa biir place, nga nekk autorité, ñu ñëw pour jël sa bakkan, Yàlla suturaal la pendant 10 ans, lu ëpp 10 ans ñu lay toroxal ci biir réew mi. Tey ñu taxaw ñu ne la waaw, te lu ñuy def nii dafa doon lu ñaaw, parce que ñoom nee nañu wut nañu ci dëkk bi, mais gisuñu lenn lu fi Barthélémy Dias moomal boppam ba ñu mën ko jël pour mën ci génne 25 millions yi. Waxuñu dëgg, waxuñu dëgg, parce que su ñu demoon tey di interroger rek ci notaire yi, ñoom xam nañ ko am naa kër Bambilor, fële ci cité Akis, am naa fa kër. Maa ngi jënd kër gi ëpp na xaw ma ay 8 ans, xaw ma 9 ans. Maa ngi koy jënd devant notaire, devant maître Moustapha Ndiaye. Su ñu demoon tey di interroger les offices de notaire, ils sauront que moi, Barthélémy Dias, je suis propriétaire d'une maison à Bambilor, dans le département de Rufisque, à la cité Akis. La vérité, il y a une volonté manifeste de mettre Barthélémy Dias en prison. Ça veut dire gis nañ kër gi, wante ñun kër gi intéressé wuñu. Dem nañ ci compte yi, mais compte yi amul xaalis. Homme politique du am xaalis, lu mu am yëpp da koy bokk ak mbokk yi. Ñu ne la waa maintenant, comme mbir bi ñi la mbir bi demee, yow maintenant di nga fay 25 millions par force. Te comme xam nañ que yow yoroo 25 millions, soo ko fayulee dañ lay dugal ci kaso gi. Su la dugal ci kaso gi, indiwaat ay tappale pour ne waa dañ lay révoquer ci mairie de Dakar. Mairie de Dakar fa laay daanalee. Wax naa leen, bàyyi leen di catu mairie de Dakar, bàyyi leen di ko catu. Ci mairie de Dakar fa laay daanalee. Dafa am ay nit ñuy fooyee seen xel. Ñoom nuñ ko gisee tey mooy comme jaay nañ ko doole ci Assemblée nationale, jàll na, dañ koy jaayaat doole fii ci mairie Dakar, fokkati mairie bi ci ay loxoom. Mbokk yi, dama amoon suba benn tante, ndeysaan, mu ne ma: "Barthélemy," mu ne ma, "soo toogee ñi di dëkk di la màtt rek, saa yi boo yeewoo rek mu lay màtt rek, di dëkk di la màtt rek, de temps en temps na nga xaw a signe tuuti, nga signe wan ko ko yow tamit yor nga ay bëñ, te yow tamit mën nga màtt." Parce que am na lu kenn dul nangu, am na lu doomu gor mënul nangu. Doomu gor mën na nangu lu ne, wante doomu gor du nangu ñu koy toroxal ci ay diggu mbokkam, du ko nangu. Ma bëgg nag wax ci leer, dangay bañ ëllëg rek ñu ne Barthélemy dafa mel nii wala Barthélemy dafa mel naa, parce que Sénégal du ñu gis ku tooñ. Non, du ñu gis mukk ku tooñ, ndeysaan, dañuy gis ku fayu. Mairie de Dakar, ma bëgg a wax ci leer, ku mu neex yónni fi inspection, yaa xam IGE, yaa xam Cour des comptes, dafa lu la neex, gestul, parce que loolu yoon may na la ko ci ay sañ-sañ, ñu nangul la ko. Man nekkoon naa Mermoz Sacré-Cœur 12 ans, ñaata yoon nañ ma audité? Wante maa ngi sant Yàlla, musuñu ne Barthélémy Dias teg ci dëpp na kees, jaay na suuf wala def na ñaawteef. Mairie de Dakar bi léegi mu mat fi 3 at maa ngi fi. Ba ma Yàlla mayee ma def fii 2 ans et demi, ma def lu ñuy woy ci tubaab bilan à mi-parcours. Mooy dama dem ci askan bi ne leen lii laa leen diggoon ci campagne bi. Mooy leen campagne bi dafa amoon lu ma doon woote, mooy Dakar bi ñu bokk. Ne leen su ngeen ma falee, di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar. Ma ne leen nag ci juróom-ñeenti compétence ñu loi bi jox, bu ci nekk fii laa ci toll. Te ñu ngi may dégg, ñoom nekkoon nañu ay maire ci seen dëkk yi, ñeneen ñi sax ci ñoom jéem nañ doon ay maire ci seen dëkk te kenn falu leen fa. Tey soo demee seen dëkk yi, du ngeen fa sax gis benn banc bu ñu fa samp. Ñoom daal lu ñu xam daal mooy set setal. Waaw, set setal rek, maire set setal, président set setal, premier ministre set setal. Dama ne ban dëkk bu am solo ci àdduna yéen, est-ce que gis ngeen fii ay France, ay Macron, ay États-Unis, ay Donald Trump ñu ne dañuy set setal? Yéen, est-ce que xalaat ngeen tey Côte d'Ivoire bii ngeen dem seeti président Alassane Ouattara muy wote ay set setal? Dama ne ba Sénégal sosoo ba tey, musu leen fi gis maire bu fi tabax ay centre de dialyse di ko équiper, amut. Musu leen fi gis maire laa wax, musu leen fi gis maire bu fi tabax lycée scientifique et technique. Yéen waa Dakar ba ngeen juddoo ba tey, yéen waa Dakar ba ngeen juddoo ba tey, benn lycée kese ngeen xam bi Dakar moom muy doon lycée scientifique technique, mooy Delafosse, te tubaab yi ñoo ko fi liggéey.
Dama ne Wolof Njaay nee na saabu du fóot boppam. Ku munul, demul, puusul, paasul, wax dëgg Yàlla nag, soo gisee ku mën di dem, di puus, di paas, nga may ko jàmm. Lu mooy dëgg. Moo tax ma bëggoon wax ak mbokki Dakar yi, wax ak mbokki Sénégal yi, ne leen